Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci alxamis gi yem ak 25 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës kàddu ya Thierno Bocoum jokku njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko, yem ak tuuma ya mu tegoon ci ndoddi yenn ci membre kujje gi. Aïssatou Diop Fall baaxkeeloo tina ci dossier wu Sonko ak Adji Raby Sarr, dañu leen baaxee la mu ci xelal njiital kuréelu Pastef gi. Danañu leen faram fàcceel ci digg xibaar yi leeral ya Cheikh Oumar Diagne andi ci vidéo mu googee ñu ko filmé woon ca kaso ba gannaaw convocation gu mu jot ci lu ni mel. Tolluwaayu dossier Sitor Ndour ba nga xamee ni teg nañu ci ndoddam tuumaay viol, daañu ci dikk ak yéen ni ñu koy defee saa su ne. Mbokk yi, ngeen taaxilu as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Diggante Gabriel Kane ak ministre Ndeye Saly Diop tàng jër la def jamono ji, lépp nag wundoo ci coowal Sitor Ndour ak gune gi di Adama te ñu ni da koo sàkku, waral sax mu nekk kaso. Ginnaaw communiqué ba Ndeye Saly génne di weddi Gabriel, féministe bi nag janoon ak taskatu xibaar yi ni ki tey ci alxamis gi, dellu na di wax ni Ndeye Saly waxul dëgg te moom moo tax jigéen ñu bari amatuñu wéeruwaay. Na mu doxalee ci mbiru Adji Sarr noonee la defeek Adama. Bu dee ne nag dafa jàpp ne da koo sosal, na ko yóbbu ci yoon ñu àttee ko fa. Gabriel di wéyal naan mag bu waxul dëgg dañu ko koy wax te ministre warul di fen. Moom nag ku ko woo mu wuyu la, ndax du naa fekk 200 000 ya Ndeye Saly joxe du dara. Yàggul ba ñu ko libéré moom Cheikh Oumar Diagne, cybercriminalité dalee nag ya wooluwaat. Moom ci boppam moo ko xamle ci ay mbind yu mu fësal di wax ni dañu ko woolu ñeel mbirum vidéo gawoon Rëbës. Leeral na nag ne moom filmé wul, moomul téléphone ba ñu filmé, moomul itam site ya ko fësal. La koy firnde moo di ne moom dong newuloon ci vidéo ga. Xamle na lépp ci sortie ya mu def. Cheikh Oumar nee na bu dee nguur gi dafa am lu muy lijjanteeg moom, nañu ko def te bu mu ànd ak hypocrisie, nañu bañ a tricher ak tappale di instrumentaliser service de l'ordre yi. Njiital kuréelu Pastef gi daal dina jiite lancement wu mouvement Magui Pastef. Ca xew-xew ga nag ay mag yu bawoo fu ne ci réew mi ña nga fa woon. Ousmane Sonko di xam ne ni engagement wu mag ñooñee day wane ni rek ku ne am na place am ci politique. Jéggiwul ci ndaje ma nag itam nguur gi nee na bu toogee ci nguur gi képp ku sàcc caabi dana la féete ginnaaw, ndax alalu réew mi ba ko fa la tudd. Ousmane Sonko profité na ci àdduwaale ci présidentielle 2024 gi di wax ni bu ñu ca yeggeek jàmm réew mi dana tege ci seen loxo. Loolu nag ci ay firnde lañu ko teg, ndax fi ñu jaar ba egsi fii ku am seetlu dana am sañ-sañu wax ni rek 2024 danañu jël réew mi. Mbir mu doy waar moo am ca l'hôpital pour enfants bu Diamniadio. Anesthésiste bi sant Sarr te fësaluñu turam la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci benn salle. Barki démb la ko médecin chef l'hôpital ga gis, ni ko Libération di xamle. Saytu ya ñu ca njëkk amal di xam ne ni overdose moo ko faat. Sarr ma nga soloon blouse bu verte, tëdd ci benn lal, am benn injection bu ñu fekk ci tànk càmmoñ bi. Liquide ba mu doon injecté boppam nag mi ngi tudd Provive 1%. Benn soxna su toll ci 75 at am ñetti doom la ñu faat ci anam wu ñaaw lool, bàyyi ko ci àllu Sukuta gi ca Ñagis foofe ca diwaanu Ziguinchor. Saytu yu njëkk ya di biral ni dañu yegg ci kawam dox di ko faat, ni ko Libération di xamle. Ci bés googule la ko doomam ju góor gis ay boori 23 heures gannaaw ba mu demee woon di ko wër. L'enquête baa ngi wëy bu baax a baax, am na ku ñu ca njëkk a jàpp ba placé ko en garde à vue. Wax nañu it ne ndaw sa door nañu ko ba mu sonn lool ci bopp bi. Moom Gomis dafa tàmmoon di dem ca toolam ba. Gendarmerie ubbi na ci l'enquête. Benn détenu bu maison d'arrêt et de correction bu Podor moo rëcc àllax bay démb gi ba nga xamee ni rek ñi ngi leen doon liggéeyloo moom ak yeneen i prisonnier. Mi ngi juddu atu 1983 sa diwaanu Thiès, doon tëdd daanu 2 atu kaso yu ñu tegoon ci ndoddam ñeel escroquerie, vol ak administration de substances nuisibles pour la santé. Administration pénitentiaire ga nag lancé na avis de recherche et d'arrestation, xamle ca namu mel. Section de recherche bu gendarmerie wu Saint-Louis bi na ci L'enquête ngir andi ay leeral ci anam yamu rëccee. Tàmbali nañu audition ya. 5 fan ci weeru juin lañu ko placé woon sous mandat de dépôt. Sitor Ndour dana janoog juge d'instruction bi ci njëlbeeni weeru septembre gi ngir ñu déglu ko ci fond wu dossier gi. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos, magistrat instructeur bi dina ko déglu ci mbiru viol sur mineur de 16 ans. Ex DG wu COUD bi jànkaam bu am 16 at moo ko jiiñ da ko sàkku. Sitor Ndour dafa weddi tuuma ya, di wax ni rek dañu koy chantage ngir jox leen koppar, ba sax mu teg plainte ci ndodd yaayu xale bi ñeel diffamation. Waaye nag ab audio moo ko suuxal, mu doon ca waxtaan ak njiran njonn may yaayu xale bi ci séeréer ngir jéem ko jënd. Mouhamadou Wahab Diop, 23 at, moo di sëriñ daara ba dooroon taalibeem ba ca Joal. Teg nañu ci ndoddam nag 3 at yu muy tëdd 6 weer ya la ñu di ko toppee yema coup et blessure ayant entraîné la mort. Xale ba mu faat di Babacar Gaye, toll ci 10 at. Mouhamadou Wahab Diop la Babacar mokkalul saaram bés googule moo waraloon rek mu xoqatal ko dóor ya métti. Babacar mujj ca jëlee feebar faf génn àddina. Nee na fiil la doon ko dóoree. Benn bés xale bi ne boppam dafay métti, ay fan lañu ci teg mënatuloon taxaw, mu ni moromam ya nañu ko sangal. Avocat wam nag doon wax ni client wam amuloon yéeney faat xale bi, niki noonu nag dana tëdd 6 weeru kaso. Mbir mu doy waar moo am niki démb ca village Boutam, féete ca Conko Esil, foofe ca diwaanu Bignona. Benn waaye bu ñu ne xelam neexul moo fa jam rakkam bu góor ci bopp ginnaaw xeex bu doxoon seen diggante. La wundu xeex ba nag di saaga ya waa ji saaga benn tantam. Ba mu jamee rakk ja nag, baa ji dafa xëm ci saasi, ñu yóbbu ko poste de santé wu Conko Esil, dal koy jàllale l'hôpital régional Ziguinchor. Waa këram nag nee nañu xaw na am tan. Ka jame moom yóbbu nañu ko l'hôpital psychiatrique bu Kenya ngir ñu faj ko fa. Geneen waay bu ñu xamlewul identité am la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ca boori route nationale numéro 6 bi, foofee ca Adéane. Ab nappkat daal moo newoon rek ci boor boobee ca fleuve Bagaga, daal koy gis. Sapeur pompier daal fay dem ci saasi, waaye nag askan wa yeewoo ca gox ba dañu ni rek xamuñu waaji. Aïssatou Diop Fall mooy àddu ci dossier wu Ousmane Sonko Adji Raby Sarr, di wax ni dafa war a nangu ne li gën ci moom mooy rek mu dem lijjanti kaawu Adji Sarr, ndax mbiram ci politique moo ngi dépendre ci Adji Raby Sarr. Aïssatou nee na tuuma dañu koy dindi te Sonko dafa bëgg a jiite réew mi. Chroniqueuse bi di wéyal naan ni Sonko nappee Macky Sall, noonu la ko Adji Sarr nappee. La koy firnde moo di ne saay su Adji Sarr defee sortie, foo jaar Ousmane Sonko génn wax, ndax moom ci biir boppam rek dafa jàpp ne mi ngi kaso. Source A moo joxe xibaar di xam ne ni xalifa généralu famille omarienne gi, Thierno Madani Tall, dafa bëgg a jubóole Wade ak Macky Sall. Kilifa dina gaa ko wax député wàllu Sénégal ya ñu fal bees gannaaw ba ñu demee woon ci moom. Maa ngi leen bëgg a boole ci inauguration wu seen jumaa ja. Lim na fa nag jëf yu baax yu fa maître Abdoulaye Wade def yépp ba nga xamee ni way juróom bu góor wi génn na àddina ca France, mu déplacé wu ba morgue ba ngir ak ànd ak ñoom ci tiis wi. Nee na Wade da leen mës a considéré te it jàpp na bu baax ci sampu teg mosquée omarienne gi. Ci élection législative yi, Ousmane Sonko dafa attaqué woon ñenn ci membre kujje gi, doon wax ni ay pion Macky Sall lañu. Mu di lu neexul benn yoon Thierno Bocoum. Moom mi leen nag donte tuddul turu njiital kuréelu Pastef gi, nee na discours googee muy jàllale assassinat politique la. Ca 2STV la ñu ko invité woon, mu ni rek du yoon ngay tuumaal bépp acteur kujje gi ni dañu leen jënd ndax la ñu bañ a bokk ci yow, di wax ay luwaawam képp ku bëgg a jaar ci yoonam. Thierno Bocoum di wéyal naan Sonko day tuumaal Macky Sall, waaye daal la Macky Sall di def lu ko raw lay def. Ku bañ a dem ci moom rek mu yàq la, tuumaal la, loolu dafa ñaaw. Élément yu commissariat wu Wakhinane Nimzatt bu Guédiawaye daal dinañuy teg loxo benn pompier ci ab patrouille la ñu yemee ci jàmbax gi mu nekk rek ci circulation gi di jàpp ay woto jàmbur, gannaaw ba mu doon mbuboo ni ab takk der la. Bu nu sukkandikoo ci Libération mi joxe xibaar wi, benn fausse carte professionnelle police la yoxoon doon leen ko naxee. Moom nag daal dinañu koy jàpp. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëg, incha Allah.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la, waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Kàppe daal mi moo wóor, li ko yore dégg jàmm, waaw waaw, def ko sa téléphone ni man, waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.